Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbale ngeen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne bépp liw, yëgle kaay gi ni ma démb ci dimanche bi fa nga xamante ni moo di ca Kédougou, ubbil yéene kaay gi lanu yeewoo lu metti la, lu tiis, lu doy waar. Waa ji sant Jara bawoo ca Mali, yëgle kaay gi ne moom day soxnaa ma ko tiim daa di ko faat wëpp law la ma ko fëgg de. Yëgle kaay gi ne ma moo yéeme te doy waar, moom day ak gourdin la ko ne xànq ci bopp bi. Ubbil yéene kaay gi ci jamono ji nga xamante ni moom day ma ngay nelaw, waaye nag xam la nañ ni ndaw si ci jëmi boppam xel ma neexul woon lool. Moom Jara mi day, yëgle kaay gi nee ma def na 10 at laa la wax ci Kosanto gilee. Kosanto nag ab commune la bu nekk ca département Saraya, région Kédougou. Yëgle kaay gi nee ma ndaw si gendarmerie bu Kosanto ñoo ko ngoy. Ñu dem ci Ousmane Sonko, karawaanam gi la. Yëgle kaay gi di seen café ak ci ni ma bërki démboo Njaay, moom Ousmane Sonko mi le day ca Vélingara laa la wax, ñëpp a ngi ko doon xaar mu yéeg ci ab 4x4 ni fa cëpp, waaye day la ko indi du leen lu dul ab kalando Mercedes wëpp la. Waaye nag ak nu wata ba di man di mel, yëgle kaay gi nee ma ca fa nga xam ne moo di ca Vélingara nanu ko ak yére day yéeme na te doy waar, mbooloo mu fatt taraj laa wax. Karawaan bay way, yëgle kaay gi ne naka la àgg nag fa nga xamante ni moo di démb ca département Koungheul, ci commune Ida Mouride. Yëgle kaay gi ne mi ngi bokk ci région de Kaffrine. Moom Ousmane Sonko ci otab Toyota bile ak chauffeuram bile di MG. Yëgle kaay gi ne M si la garde corps ba igéey dem di membre de la section Pastef bu Vélingara. Ba gendarme sa dikkee, yëgle kaay gi ne gis nañu ay objet ci otab 4x4 bile, mboole seen téléphone Ousmane Sonko yi des koo jël, ñaari pistolet automatique ak ay munitions. Bu nu sukkandikoo ci Seneweb, benn arme à feu bi laa wax leader Pastef bee ko moom de. Waaye nag moom maire Ziguinchor gile amoon na autorisation administrative bu koy may mu yor arme. Ñeneen ñett ña ñu yóbbu leen garde à vue. Ousmane Sonko ñu yóbbu ko ca këram cité Kër Góor. Est-ce que yëgle kaay gi ne ma force de l'ordre yi ci jëmi boppam ñoo ko interpellé laa wax démb ci dimanche bi ca diggante Koungheul ak Kaffrine, yóbbu ko këram cité Kër Góor gi. Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, yëgle kaay gi ne wax na ci mbir mi de. Moom day ma nga naan état ci jëmi boppam moo war a maintenir lépp lu jëm ci ordre public, moo war a yor kaaraange ak askan wi ak seeni moomeel. Tey Ousmane Sonko day mujj na dem këram, waaye laata mu yegg ca këram ba nit ñi xam ni ma nga ca cité Kër Góor gi, façon information bu ne génn na. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sap ak jar for tàng jër. Am na ñu doon wax naan le président Ousmane Sonko ci jëmmi boppam kenn mënu koo jot fi mu toll nii, kenn itam mënu koo gis, te boobaak néega ne ay waxtu yu bari la laa wax. Yëgle kaay gi nee ma bu nu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome, caravane yi ci jëmmi boppam ñoo ngi ko considéré comme ay cortège et sont donc soumis à l'obligation de déclaration préalable bu nu sukkandikoo ci article 96 du code pénal. Sénégal 7 yëgle kaay ni ma Aminata Touré day naqarlu ne def mbir mi laa wax, metti na ko lool. Moom Ousmane Sonko day ni ki démb fa séene woon naa amalub déclaration. Yëgle kaay gi ne ma 22 heures la ñu waxoon, ba yàgg nu pousse ko 23 heures. Yëgle kaay gi ne ma daanaka journée bi nga xamante ni moom la def ci watay élément yi GIGN yi lay leaderu Pastef bi lee ak patriote yi annoncé woon nañu déclaration ni ki 22 heures, ba yàgg nu pousse ko ba 23 heures. Yëgle kaay gi ne fomm nan ko, puusaat nañ ko ba niki tey jilee, ndax équipe technique am bi ci jëmi boppam ñoo amul accès ci biir kër Ousmane Sonko gi lee, des leen a tere. Leneen lañu reporté. Yëgle kaay gi ne changé date ba. Ubbil yéene kaay gi, du leen lu dul dialogue national gi nga xamante ni njiitum réew mee ko woote, mu war na am niki talaata, yóbbu nañ ko ba àllarba. Sénégal 7 yëgle kaay ni ma ciy réew mi, ciy réew mi, waay waay yow, cortège Bougane Gueye Dany des ko attaqué laa la wax ca Kaffrine. Ñoom day bi ñu yëgsee ci jamono ji nga xamante ne ca lañ doon jël carburant rek lañ leen attaqué, ayu takk laa la wax ba dëgër armé wu. Bu nu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp li day la mu fësal xamle ko ci mbir mi la, moom day ne moom kenn ñenn des ko attaqué wul ñu dul ñi nga xamante ni ñoo ngi ci pouvoir gi, ñoo envoyé nervi yi lée ngir ñu attaqué li nga xam ne moo di convoi bi. Est-ce que ñu dem Popenguine dans la joie? Yëgle kaay gi ne ma 135e édition pèlerinage marial 2023, way gëm yi laa la wax dox nañu ba yegg fa nga xam ne moo di ca Popenguine ci jàmm ak salaam wópp la. Nanu àddu tuuti wax ci li nga xamante ne moom la ñu xam ci wéq jiital gi Sénégal ak Brésil, match amical niki le 20 juin gi nu jëm. Mbir mi day mujj na officiel laa la wax, Sénégal dina laale ak Brésil niki le 20 juin à partir de 20h30 ca Lisbonne la ñu fas yéene laale di match amical. Yëgle kaay gi di Sénégal 7 ne bu nu fàttali ko ñoom gaynde yi laale woon nañu ak waa Brésil niki le 10 octobre 2019 gi nu génn la ñu mujjoon a giita ŋaas, ñoom ñaar ñu defoon match niil, ku ne am benn bal. Ak lu mën a xew daal, ñun askanu sunu gaal du xam ngeen tas sa baara mun a tës tës gi la ñuy yóbbu de, amul baale. Ku dëkk Brésil ak ku dëkk Algérie lañ ci yemale. Tey laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de site wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Ah kon nag jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi. Nu wax ci kawteef bi nag. Waaw yee, dana ciy wax de, ma njiit dana ciy wax laa la wax. Ah waaw, ah ñiy laaj ci sama numéro WhatsApp, mooy numéro bi may liggéeyee rek à travers les publicités, 78 la 453 48 86. Voilà mbokk yi, ñu wax ci kawteef bi. Gis ngeen li nu tàmbalee, ndaw si faat boroom këram, fekk ko muy nelaw rek mu yen ko gourdin.
Tëj nañu ndaw si, waaye waa ji ca Mali la bawoo woon. Xoolal lii rek, 10 at am na ko fi. Ah, tet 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 tet. Ah, dina am na ñu ni nag xel ndaw si neexut, waaye yow boo nekkee koo xamante ni xel ma neexut nag, neel moytu. Ah, xam nga genre violation yooyu bu njëkkoon mi ngi daan dal xëy na koo xamante ni dafa am soxna, takk keneen, te soxna sa supporté ko, mënatu koo supporté, mu def jéye jooju. Moo tax nu naan foo fekk ko takk soxna, premier jour yi njëkk yi, fu mu jigee ab awam bu nee xoset wala mu yëngu wala da ngay gis waa ji ni poymet. Waaw, fu mu ko jigee mu daw di moytu di ko sóoraale. Waaye kii nag moom fekk borom këram di nelaw, mu yen ko gourdin. Waaye yéen nag lii ci bopp ba, waaye yéen nag. Ah, waaye nag bu leen ni moom kéemaan la daal. Nee na ndaw si xel ma neexutoon te maanaam daal day doon kii léeg-léeg indikaan. Waaye nag te ak lu mën a xew nag, ak lu mën a xew nag, ku xel ma neexul nag dee su ko bàyyi ak ay nit nag. Ah, am na fu nuy faje nit, nan ko yóbbu faj ko. Ah, ñu jël ay matukaay ci moom, c'est ça quand même. Waaye li nga xamante ni moom moo xew nekk na lu yéeme, lu doy waar. Voilà, donc kon mbokk yi, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Ñu jaajëfal ci nag képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu. Waaw, képp ku nuy teewlu, jaajëfalees nanu la. Waaw, réew mi nag moom coow li bari woon na lool. Ah waaw, karawaan ba de moom Ousmane Sonko mujj na dem ci kër góor gi, maanaam yegg na Ndakaar. Est-ce que waaw, kafe gi, waaw, nan ko xelli, manees na koo xelli di, ndax sama gaañi commenté, man maa leen ko dig, maa leen saa su nekk bu ngeen commenté damay tudd seeni tur. Moo tax may bëgg ñépp di commentaire. Waaw, te kafe gi nag bëgg ngeen koy naan chaque jour a tax xàmmewuñu férié ak jour ouvrable lañ ci yemale. Taluñu biddante, xamuñu dimanche ak lundi. Ñun chaque jour ñu ngi ak yéen di dox ci li leen neex, di dox ci li leen di bégal. Waaw, ma lim nag ña nga xam ne ñoo jot a commenté ñépp nag, boo wàccuma kenn, duma wàcc kenn nag. Mor Seck laa gis ca kaw, Papa Thiaw dégg bëggee, Buuna Jaañ sama xarit, Seynabou Sall, Omar Ndongo maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Pullo sama xarit la, Bàcc ma Sàmb maa ngi koy bëggee, Aboubacar Dabo, Cheikh Omar Diop, wo Papa Diop, Pablo maa ngi koy ni bëggee, am Xaadim Seck sama waay la, maa ngi koy bëggee États-Unis. Waaw, di bëggee Jibi Baax, di bëggee bu baax a baax Mamadou Diouf, Daam Kunta, di bëggee Ñàng Lëy, Papa Thiaw, Keba Dia, ah, di bëggee bu baax a baax sama xarit bile. Waaw, ndeysaan Mamadou borom Argentine maa ngi koy nuyu, di nuyu Ibrahima Hakim Mbuub. Waa kii de gëj naa ko gis lool. Demba Congaan maa ngi koy nuyu, jërëjëf jërëjëf. Ah, Moustapha Sow maa ngi koy nuyu. Waaw, Diop Fashion, Diop Fashion maa ngi koy bégee. Ah, Lahat Diop, Lahat Guèye nuyu naa ko. Man kay moo man kay ñëpp laay nuyu, Abdallah ñëpp laay bégee, man duma wàcc kenn. Ay ca kon mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jox naa leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Ah, di wax bonne fête nag ñëpp, maa ngi leen koy wax. Waaw, di wax ni bégee naa ñëpp. Waaw, jox leen seen wàccuwaay, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Waaw, fépp fu waay nekk rek fekk naa la fa ni la jàpp loxo nag. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jaa ngeen jëf.